Léegi nag man li ma gëm mooy dañuy régler wala ñu régler leen. Li ma gëm mooy Ousmane Sonko, su ko député yi nangu la defal lii mu bëgg ci ministre des Finances pour ñu waxtaanee loi d'orientation boo xam si day wax ci budget bi, ñu ne ñoom loolu duñ ko def. Suñ ko deful, na jël ay matuwaayam, conseil président de la République mu jël ses pouvoirs yi ko constitution bi jox pour mu jiite réew mi, tege ne Assemblée nationale bi xaar seen 2 at mat, septembre mu dissoudre leen. Léegi nag Ousmane Sonko moom na wax directement ak le peuple sénégalais, parce que ñi ay ndaw la ñu woon rek. Ndaw loo yónni nag te yàkkamtuwul, da ngay demal sa bopp. Comme askan wi dañ leen a wax ne leen toogal leen ñu assemblée, ñu war leen faa nekkal ci seen i intérêt, te defuñu ko. Kon na askan wi jël ay responsabilités am, demander Ousmane Sonko mu jàkkaarloo moom directement, mu def déclaration de politique générale au peuple sénégalais, wax naal yi ma am pour Sénégal ak fan la bëgg a jëmale Sénégal. Bu ko defee mu joyantiwaat Sénégal, joyanti ko, tegaat réew mi ci yoon, ndaxte ñii fi nekkoon yàqate nañu réew mi, rey nañ fi suñu moroomu sénégalais yu bëri, ger nañ fi ay nit ñu bëri, yóbbee nañ ñu bëri ñu ñàkk seen liggéey, ñii ñu def leen ay woylaago. Loolu nag régime bi ak luubal alalu askan wi ba askan wi ndóol a ndóol ti ñoo xam ni Yàlla wàccoo na ak ñoom. Kon jàpp naa ni régime bu def noonu, ñoom xam nañ ni sénégalais yi dootuñu leen fal. Mënuñoo wiiri wiiri ba falwaat fi fii ba 50 ans, kenn xalaatul fal fi ku jege Macky Sall wala ku jege ñu jege Macky Sall. Kon xam nañ seen nguur jeex na, te ci tappale dong lañ nekk fi mu toll nii pour di retarder les gens ak di divertir les Sénégalais. Kon nag maa ngi wax ni na Sénégalais yi xam ni lii nga xam moo am ci Assemblée nationale tey, ay caaxaan dong moo ko lal, ay tappale dong moo ko lal. Mais na seen xel dal, kenn mënta tee président Bassirou Diomaye Faye mu doxal, kenn mënta tee le premier ministre Ousmane Sonko mu doxal, parce que loolu mooy bëgg-bëggu askan wi, te loolu ca lañ jëm incha Allah. Ñoom ñii nga xam nag ñoo sàcc sunu alalu réew mi, dem dugal ko ci ay paradis fiscaux, tabax ci ay immeuble, def ko ci seeni compte bancaire, wala ñu wut ay prête-nom, jël yeneen tur def leen ca, caxat caxatee sunu suuf, daan leen càmbar ñoom ñëpp, dolli ko ci rapport yi leen càmbaroon, dem ñeen war a jàpp yëpp ñu jàpp leen dugal ci kaso bi ginnaaw bi ñu réformer justice bi ba noppi. Nag ñi nga xam dañoo sàcc na alal, ñu gis alal ji, daañ dem xam nañ lii ñoo ko moom, daan ko état na ci teg loxoom, dugalaat ko ci alalu Sénégal, tegaat lépp ci yoon, ñu def reddition des comptes. Loolu mooy bëgg-bëggu askan wi, te incha Allah foofu la kilifa yu yees yi nar a jëm. Yooyu yëpp nag moom la ñuy tiit ñoom, moo tax ñuy dof doflu, mais seen dof doflu bii taxul ñu dellu ginnaaw ci li nga xam moom lañ bëgg a def. Kon ñu dalal xelu sénégalais yi.